Non, tisbaar moom du ma ko julli, ndax boo loo xam ne boo ko jullee dees la ko fay moom doo ko julli.
Kan moo la wax du la ko fay?
Waaw, léegi julli dafa am ñoo xam ne seen wàll la.
Kan moo la wax du la fay julli? Question boobu laa la posé.
Waaw, ci laa nekk nii. Julli dafa am ñoo xam ne seen wàll la. Am na ñoo xam ne buñ ko defee duñ leen fay.
Ñan la ñooñu? Ñan la?
Waaw, ñooñu mooy waa kër Cheikh Ibra.
Kan moo ko wax, Cheikh Ibra wala Yàlla?
Waaw, ñun Cheikh Ibra la ñuy topp. Cheikh Ibra mi topp Yàlla moom la ñuy topp.
Waxaguma loolu de. Ñàkk julli fay bi, kan moo wax du fay? Yàlla moo wax wala Cheikh Ibra?
Man de sama sëriñ jébbal naa ci moom, waaye waxuma bul julli, waxuma bul woor.
Lan moo la tere julli kon tere la woor?
Xanaa dégg ñi naan Cheikh Ibra kat njabootam dañ leen a teggil julli ak koor. Moo war waral loolu.
Kan moo leen ko teggil? Lan la wax?
Waaye Cheikh Ibra mi nga xamante si nii moo déggoog boroomam ba moo am ngërëmal boroomam ba boroomam teggil ko loolu, goreel ko.
Fan la boroom wax ni teggil na ko?
Moo am sañ-sañ boobu.
Fan la ko Yàlla wax ni teggil na ko, goreel na ko?
Ma seeg baaba une minute. Léegi yow da nga ne dégg ñu ne Cheikh Ibra Yàlla da koo teggil julli ko, dégg nga wax de ah?
Waa Cheikh Ibra loolu la wax.
Waaw, da nga dégg nga wax.
Waaye Cheikh Ibra daf ne.
Waaw, da nga ne da nga dégg, n'est-ce pas?
Waaw, may ma tuuti ma waxaat la li ma déggaat.
Waa xaaral, da nga dégg ñu ne Cheikh Ibra.
Waaw, bismillah.
Daa wax da nga dégg.
Loolu am na, loolu wér na.
Léegi alxuraan bi nga xam ne tey amaana mu ngi seen kër, seen kër am na alxuraan.
Waaw, sa guddi bu ma paree moom laay laal ni ci ni.
Ok, léegi ubbil suratul Bayina. Du gëm nga ni ci Yàlla la jóge moom?
Waaye yow, alxuraan amul dara lu may sikk sàkkane saa borom la jóge.
Léegi ubbi ko suratul Bayina. Wa ma umiru illa li yabudu llaha muxlisina lahu diina Wa yuqimu salata wa yutu
Muxlisin. Ndeysaan.
Taxawal julli, juróomi julli. Léegi alxuraan am nga ko mu leer.
Wallaay.
Waa xaaral xaaral, dana taxawal juróomi julli. Léegi nga bàyyi ko fi ngir damaa dégg Ibra Fall daawul julli.
Très bien.
Léegi bàyyi nga loo am yaqiin ci loo xam ne da nga ko dégg.
Très bien.
Noo may layal?
Léegi Cheikh Ibrahima moom it dafa wax ne waxuma kenn doom bu mu julli bu mu wor, moom loolu la wax tamit.
Waaw, yow lii da nga ko dégg, lii da nga ko dégg.
Léegi kon non.
Ah.
Xam nga yooyu yëpp ay ndax ñun fekkewuñ jamono Cheikh Ibrahima moo tax.
Waaw, lii da nga ko dégg, waaw, mais alxuraan bu ngi sa kaamil, dégg nga, bii kër ga. Ubbi.
Waaw, loolu moom am na moom. Loolu moom.
Léegi da ngay bàyyi Alxuraan bu nekk sa kaamil, bu nekk sa biir kër, nga bàyyi ko fa dem ci da nga dégg.
loolu lu wér la.
Loolu noo ko
Léegi ki nga xamante si de saa borom bu la namee, xam nga yéen alxuraan léegi am bari na sànganeer yoo xam ne xamuñu, mënuñu ko. Léegi bu ñu bëggee gindee ko, nan la ñuy def?
Est-ce que xaaral xaaral kii Cheikh. Bàyyi wër-wër loo bi, delluwaatal li Cheikh bi lu ma la wax. Cheikh bi dafa ni la da nga dégg ñun la Cheikh Ibra Fall, yow da nga ko dégg, xam nga da nga ko dégg rek, amoo si yaqin bu wóor daal.
Waaw, alxuraan tamit damaa dégg ñu ne ci yonent bi la wàcc rek.
Waaw Xaaral, defal naa loo accès guñu foofu, daañu fa àgg incha Allah. Da nga dégg, yow da nga dégg. Léegi nga Mu ne la alquran, nga ni chaque jour da nga siy barkeelu, mi ngi sewet léegi boo ci paree daa ci barkeelu.
Waaw, loolu am na.
Waaw, mu ne la Alquran, waaw, defal nànk, mu la alquran moo wax wa aqimu salaat wa itaau zakat.
Matin, midi, soir. Ndeysaan.
Donc téere bi sa wet jóge la, loolu moo wax, nga bàyyi fi li Fang bi doon xaaral doon waxu Yàlla, dem di topp loo dégg.
Moo ko wax de. Xam nga dafa am mbir yoo xam ne day nëbbu ci biir jaam bi.
Non, waxaguma loolu de, dama ni naka ngay bàyyee waxu Yàlla ci téere bi mu ni fàng sa kanam, leer nga koy gis ni Yàlla nga koy jàng di ko gis, nga bàyyi fi loolu di topp loo dégg. Loolu laa lay laaj, maanaam noo ko mën a defee yow?
Bàyyuñu waxe Yàlla de.
Noo def ak julli?
Ñun Matin ba matin, midi, soir ci ndigalul Yàlla la ñuy nekk.
Noo def ak julli gi? Bàyyi côté boobu, garaawul. Noo def ak julli gi laa wax.
Dégg nga, tisbaar kay doo ko julli.
Waa léegi bu fekkee léegi yow bu fekkee da ngay julli di njaalo, loolu ban importance la am?
Cheikh, bàyyi tëb bi, xoolal Cheikh, bàyyi wër wër la bi sa morom yi fi jaar yëpp da leen wàcce, xoolal, bàyyi bàyyi.
Am na importance.
Comme ça bu ma sañoon ngeen dimbali ma laaya ma biir, loolu moo tax ma dugg fi pour ngeen laaya ma biir. Bismillah.
Am na importance, am na importance. Kuy julli.
Ah, loolu am na importance.
Waa si, wala kuy julli di naan sàngara, wala kuy julli di jëw, am na tiyaabay julli, waaye am na bàkkaaru njaaloo, am na bàkkaaru naan sàngara, am na bàkkaaru jëw. Waaye ku dul julli moom yéefar, ku dul julli moom yéefar la, daa génn diine lislaam.
Kon de xam naa ne génn nañ bi yàgg, man de xam naa ne boobu waa génn naa ndax.
Cheikh bi, cheikh bi mu leer, xaaral cheikh bi mu leer, xaaral, xaaral cheikh bi.
Yaa ngi ci
Li fekk commencé woo julli, kenn du la bindal tiyaaba.
Ak saa.
Très bien. Léegi nag kooku nga xam ni mi ngi julli di njaaloo, daañ ko bindal yoolu julli, waaye bu njaaloo daañ ko bindal yoolu njaaloo. Mais yow mi nga xam ne sa jëbi tegagoo si suuf, boo tabaxee jàkk Yàlla jëlul.
Yàlla jëlul.
Boo joxee ñam Yàlla jëlul. Boo sarxee Yàlla jëlul. Loo mën a def si lu baax Yàlla jëlul. Li fekk waxoo allahu akbar, suñu borom daal di bind daal ni kii nag bokk na si julli ñi. Léegi nag bàkkaar yi ngay def nag, borom bi subhanahu wa taala dañ ko bind comme bàkkaar, waaye boo ko jéggaloo Yàlla baal la. Mais soo julliwul moom nekkagoo julli. Deuxième bi mooy sa biir bàmmeel boo fa duggee première, xaar, xaar Cheikh, boo duggee bàmmeel première question bi la njëkk a laaj mooy julli. Su julli gi baaxee ñu continuer sarax yi, continuer jàng Alxuraan yi, continuer yu baax. Mais bu julli gi baaxulee dañuy tëj, malaaka bi day tëj, dootu la poser beneen question. Aywa, salaam.
Waa léegi yonent yi fi jiitu woon nag, xanaa ñoom wootewuñu woon ci lislaam?
Ah, ci lislaam kay, waaw.
Kon léegi bu fekkee julli la ñuy njëkk fay, léegi ana nu ñuy def ak waajuru yonent beeg ña ko fi jiitu woon?
Waajur yonte ba ñuy farataal julli fekk na ko fi.
Waaw, fekk ko fi. Léegi kon bu leen wax ne koo xamante si nii julliwul rek daa war a texee di.
Comme waaw, comme koo xam ne ba ñuy farataal julli fekkee ko, koo kay bokk ci. Ku ci bokk.
Waaw kay.
Ku ci bokk mooy bañ koy farataal bu fekk yow bañ koy farataal fekkee nga ko yow.
Fekkuma fi de.
Waaye yow bañ koy farataal du après nga ñëw, buñ ko farataal après du ci nga ñëw yow après.
Waa ci ginnaaw gi laa feeñ te dañ ma ko expliqué.
Comme yaa ngi ci biir.
Waaw, loolu am na, maa ngi ci lislaam, ci lislaam laa judd, ci laa dee.
Comme yaa ngi ci biir, yaa ngi ci ñu war a julli. Ibra Fall.
Waaw, ci laa judd.
Ibra Fall bañ koy farataal fekk na ko fi wala déet?
Waaw. Ak sa.
Comme mu ngi ci biir yaa yonente bi.
Ndeysaan.
Fekkee wu ko ba muy dund farataal ko, comme bokk ci.
Kon bokku ci. Léegi am na ñuy nekk ci biir tamit, loolu du leen dañ leen koy teggil te ñun ñoo ngoog ci lañ bokk, ñoo ngi nii Faal barke maam Cheikh.
Waaw, léegi.
Léegi li ma fi wax lépp.
Waaw, preuve.
Def naa ko addiyee maam Cheikh Ibrahima Fall.
Yaaram.
Te maam Cheikh mënu ma koo layal.
Preuve rek Fall.
Maa ngi tubb bu wér, mais maa ngi tubb bu wér.
Preuve rek yaaram, preuve rek lañu Yaaram, tuub beeg yooyu yëpp amul njëriñ.
Maa ngi tuub de.
Yaaram, jox ñu preuve rek Fall. Ak sa.
Ban preuve nga soxla? Wax ma léegi ma tontu la mu jeex. Nit ñi dañoo bëgg dugg léegi, waxal ma tontu lu bëgg mu gaaw fat fat.
Waaw, baax na, maa ngi lay jaajëfal.